Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nasalullah tabaraka wa taala an yajalna minhum. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Ñu ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, cant bi nga xam ne méngoo na ak kayam ak màggaayam, di julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yal na ko Yàlla doole xéewal ak mucc ak njabootam ak ay saxaabam ak képp ku topp njubam ba ilaa yawmi diin. Yal na Yàlla boole ci ñooñu. Mbokk jullit yi, mbokk groupe bi, ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu jotaay bi tey ñu fas yéene toog bismillah di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Macha Allah, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan subhanahu wa taala mu may ñu fekkee weeru koor di ak sunu borom may ñu ñu fekkee ko ak wér, ñu mën a taxawe bu baax a baax weer bi. Macha Allah, kon yal nañ ko Yàlla defal, defal leen ko, defal mboolem jul ñëpp. Tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen incha Allahu rabbi si shahru Ramadan, shahru zikr wa du'a. Ramadan shahru zikr wa du'a. Incha Allah ñu fas yéene ko tënk rek si ñaari tomb yi, ñu fas yéene ko fàttali leen teg yéen. Macha Allah, ku wax tudd Yàlla nag, waaye ba si weeru koor moom macha Allah lu rëy la, tiyaaba yu bari bari la, waaye ñaan tamit kazalika ak ay ngëneelam ak ay samaraat yi mu àndal. Incha Allah si loolu lañ koy tënkee. Su ko defee ku si nekk mën si góorgóorlu préparé boppam ba nga xamante ni dina mën a nekk koo xam ne ku jege boromam lay doon. Bu sàgganoon ba tam du ko ñaan, mu fas yéene laxasaayu daal di préparé wu, ndax ibbil nañ ko buntu yëpp macha Allah, waaye rawatina weeru koor bi nga xam dañ ko jagleel pour weeru nangu ñaan la. Incha Allah ñu ngi ñëw léegi indi si li nga xamante ne ni moom lañ tënk bismillah. Mbokku jullit yu baax yi, weeru koor a ngi nii di waaj a ñëw, mu nekk weeru yërmande, di nekk weeru jàppalante, nekk weeru barke, nekk tamit weeru tudd Yàlla subhanahu wa taala, nekk weer bi nga xam ne mooy weeru nangu ñaan. Si loolu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de daan na jàngal ay saxaabaam ak mag ñu baax ñëwoon. Buñ ne mag ñu baax ñi nag ñooy as-salaf as-salih, nga xam ne ñoo toppoon ci saxaaba yi, mooy taabiin yi ak taabi'uhum yi ak képp ku toppoon seen njub yooyu. Mag ñu baax ñooñu yaroo ci keppaaru sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy saxaaba yi, yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Ñoom daan nañ ko waajal bu baax a baax a baax, di kontaan lool. Hum yafraxuuna bi xudumihi, dañ ko daan xaar di préparer weer bi, ndax xam nañ ne weeru ngëneel la. Ñoom sax dañ ko jàppee woon weeru koor comme école lañ ko defoon, ndax ku wax école xam ne dañ fay tàggatu. Mag ñu baax ñooñu nag mooy asalaf as-salih. Ñoom sallallahu alayhi wa sallam daal di leen bégal, daal leen wax ataakumu Ramadan, dikkal na leen weeru koor, mu nekk weeru barke, weeru yërmande. Ba dañ daan ñaan sax seen boroom subhanahu wa taala pour mu may leen mu fekk leen ci jàmm, fekk leen ci wér, ci dëgër, ba nga xamante ne nii dinañ mën a màng yiw yi ci nekk yépp. Noonu lañ ko doon préparé di ko xaar, ndax kat weeru koor tàggatu la, ndax day defar ruuxu doomu aadama, waaye day defar jëmmi doomu aadama macha Allah, ndax day defar xolu doomu aadama si di ko jegeloo boroomam subhanahu wa taala ba mu mën di ko tudd saa su nekk. Waaye day jegeloo boroomam, day jegeloo nit ki ba nga xamante ne nii dina mën a xam kan mooy sunu boroom, ba bu jaaxlee du mën a dem si fenn, du mën a seeti kenn lu dul dafa war a woo boroomam subhanahu wa taala, ndax weer la boo xam ne weeru nangu ñaan la. Sunu boroom ibbi nañu buntam yépp, sunu yenent wax nañu naka la ñuy ñaanee sunu boroom subhanahu wa taala. Waaye weeru koor ak jagle la ci bépp jullit nga préparé bu baax a baax a baax, ndax li nga xam ne manqué woon na la ci weer yi nga xam ne mooy fukki weer yeeg benn, sàgganoon nga ba doo tudd sa borom subhanahu wa taala, nga sori lool sa borom. Weeru koor nag ngay mën a gaaw defaruwaat. Kon mag ñu baax ñooñu dañ si doon tàggatu ci ragal Yàlla, ci ay defaraat seen cër yi, ci ay dëgëral seen cër yi, ndax xiyaam yi muy ànd, ndax ku wax Ramadan rek wax xiyaamu layl yi ci nekk, dañ ci daan defaru bu baax a baax, ndax ku wax xiyaamu layl xam ne Moo nekkoon aaday mag ñu baax ñëwoon, mooy saxaabatul kiraam yi, moo nekkoon seen sport. Waaye te xam ngeen ni taxawal guddi, jug di julli, lu lay jegelal sa borom subhanahu wa taala, te mun nga ko jàngatee, mun nga ko préparer say cër ci biir weeru koor. Ndax boo xoolee weeru koor, même ñi nga xam ne daawuñu naafila, weeru koor bu jotee faaw nga naafila, kon tàggat la. Waaye waxuma la damee ragal Yàlla ba nga see jël, ndax loolu mooy nekk résultat wu chehru Ramadan, la'allakum tattaqun boobu sunu borom di wax. Kon loolu mooy war a, loolu lañu war a amee ci biir weeru koor, mooy ragal Yàlla boobu. Kon salaf saalih yooyu dañ daan préparer bu baax seen bopp, ndax weer la boo xam ne am na ci biir weer bi guddi goo xam ne fiihi laylatun hiya xayru min alfi shahr. Am na guddi gu nekk ci biir weeru koor, jaamu Yàlla ci guddi googu de moo gën jaamu Yàlla ci junniy weer. Kon xamoon nañ njëriñam, ñi fi jaar ñëpp jaar nañ ci yu mel noonu, ndax dafa yaatu, njëriñ bee yaatu. Mu nekk weer bu tedd boo xamante ne nii nag faaw ñu préparé ci di ci tudd Yàlla lu baree bari bari bari. Ndagam tudd Yàlla nag sax dafa war doomu aadama bi saa su ne, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon, waaye rawatina nag weeru koor, mu nekk weeru tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon dañ ci war a góob ay yiw yu bari bari bari, gaawantu. Comme sunu borom jéngal nu seytaan bi nga xam ne moom moo doon gàllankoor doomu aadama bi ba du mën a jege boroomam, ñu gaawantu nag daal di defaruwaat feebar yi ne ci xol yi, feebar yi ne ci jëmm yi, feebar yi nekk ci ruux yi, ñu gaawantu mën a ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu jaar fa mën a defaru ci biir weeru koor. Ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi bismillah, ci zikrullahi wa samaratuhu wa fadailuhu, tudd Yàlla ak ay ngëneelam. Tudd Yàlla lan la la mën a jox, lan la mën a def ci yow, ak fan la la mën a yóbbu. Fi mu la mën a yóbbu moom bari na lool, ndax mun nga ci amee dund bu stable ci booy tudd sa borom subhanahu wa taala, waaye ci nga yëg sa borom ne yow yi mii yaa ngi dund. Nit ki dina dox di dem yaakaar ne mu ngi dund, te fekk dundul, fekk xol ba dee na bu yàgg. Lu koy waral mooy ñàkk tudd boroomam subhanahu wa taala, ndax sunu borom boo ko yëgul rek yow sa dund amatul benn njëriñ, ndax moom mi nga xam ne moo la bind pour nga jaamu ko, woo la nelaw dee ma woo, dee ma fàttaliku, macha Allah, dee ma tudd, dee may yaakaar. Doomu aadama boobu loolu yépp bu nekkul ci moom mu ngi dund rek, waaye nit bu dee la, comme ni ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Mu ne masalul lazi yazkuru rabbahu wallazi la yazkuruhu masalul hayyi wal mayit. Nee na ci misaal ki nga xam ne di tudd boroomam ak ki nga xam ne du ko tudd mu ngi mel ni ku dund ak ku dee. Kon mbokk jullit bi, na nga fexe ba yow bokk ci ñi nga xamante ne nii dañuy ànd ak xol bu dund, xol boo xam ne day yëg boroomam subhanahu wa taala, waaye rawatina ci weeru koor. Amaana avant weeru koor amoo woon yëg-yëg boobu te bëggoon nga ko sax nag, waaye weeru koor occasion la nga mën a yëg sa borom, ndax weeru koor kenn waru ci sàggan ci tudd Yàlla, kenn waru ci sàggan tam ci ay ñaan, ndax tudd Yàlla rek ci nga mën a amee xol bu dal, waaye ci nga mën a amee xol boo xam ne di dund di yëg boroomam subhanahu wa taala. Ndax sunu borom subhanahu wa taala nee na de baada auzu billahi min ashaytaan rajim, alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ñi gëm Yàlla tabaraka wa taala te seen xol yi di dal ci tudd Yàlla, mu ne tudd Yàlla rek ci la xol yi di dalee. Kon tudd Yàlla moom mooy tax nga mën a nekk, nga mën a dal, nga mën a stable, dara du la naqari, dara du la jaaxal, doo tiit, doo ragal, ndax dangay xam ne sa borom mi ngi nii di ànd ak yow. Booy tudd Yàlla sax te fekk weeru koor ñëwagul, yiw bu bari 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 la, waaye rawatina nag weeru koor nga xam ne loo ci def sa borom da koy ful, loo ci tudd sa borom doyul, loo ci woo sa borom doyul, ndax nga mën a jege sa borom. Jege sa borom boobu nag Noo koy amee mooy di ko fàttaliku moom sa borom subhanahu wa taala, xam ne mu ngi fi, di ko sóor say mbir yépp. Ndax sunu borom moom moo ñu wax ne qaala taala fazkuruni azkurukum, Yàlla ne na fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen. Moo tax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñu nettali ci boromam subhanahu wa taala ci xadis Abi Hurayra, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu lah tabaraka taala ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne suñu borom mi ngi wax ne maa ngi sama njortu jaam ñi, kon da ngay rafet njortu ci sa borom. Mu ne waaye wa ana ma'ahu iza zakarani, kon nee na su may tudd rek kon maa ngi ànd ak moom, di ko dimbali, di ko jàppale, di ko soutenir ci lépp. Ku ne xam na ni tudd Yàlla lim lay defal mooy yajalu ko fi maiyatillah. Tudd Yàlla ci ngay dem ba Yàlla ànd ak yow, day tax Yàlla di ànd ak yow, di la soutenir, di la jàppale comme niñ ko waxee léegi, waaye di ànd ak yow parce que da nga ànd ak moom. Kon fàttaliku boobu ngay fàttaliku sa borom, lum lay indil day tax nga ànd ak sa borom, ànd ak sa borom boo xam ne nag bu jege lay doon, maayatu bil qurbi, ànd ak moom bu jegee jege, di la jàppale ci say jaaxle, di la dindil fitna yi, di la teggil musiba yi, di la ko oyofalal. Waaye say jaaxle sunu borom dina dem ba teggi ko ndax ànd bi nga ànd ak moom. Kon maayatullah li la koy may mooy zikrullah, waaye rawatina weeru koor nga xam ne sunu borom moom daf ñu ko indi rek pour ñu gaaw defaru si ñàkk ay jaam mi nga xam ne dañ ko sori woon, seytaane doxoon seen digganteeg moom, mu daal di jël seytaane teg ko nale, daane la ñëwal, ibbi naa la samay buntu yërmande, ibbi naa la samay buntu jéggalu, kaay jéggalu ma jéggal la, loo ma ñaan ma may la. Kon lii moo lay may ànd bi ngay ànd ak Yàlla bil qurbi mu jege lool. Zikrullah rek moo la ko mën a may. Mbokku jullit, zikrullah ba tey lan la la mën a indil, waaye rawatina ci weeru koor muy weeru yërmande. Kon zikrullah yajaluka al fawz bil mahabbatillah, tudd Yàlla mën nga ci amee texe, texe boo xam ne nga dem ba Yàlla bëgg la subhanahu wa taala. Mbokku jullit yi, ku dem ba Yàlla bëgg la, ku dem ba Yàlla bëgg la, loolu de texe mënu ko weesu. Kon zikrullah mun na la ko may. Kon yii nag niñ koy indee nii, nit ki day xool boppam lan la ci amul, mu jéem ko dabaatal ci weeru koor, fexe ba am di ànd ak boroomam. Li koy may mooy ngay fàttaliku Yàlla, Yàlla di la fàttaliku. Fazkuruni azkurukum la wax. Léegi pour nga am fawzu bil mahabbatillah, del tudd Yàlla lu bari bari ci xiyaamu layli yeeg ci jàng Alxuraan yeeg ci def yu baax yooyu, dalay jege la sa borom subhanahu wa taala te bañ ko bokkaale ak dara. Zikrullah dafa nekk loo xam ne lu am solo la, waaye nee naa la rawatina weeru koor nga xam ne weeru tudd Yàlla la, weeru ñaan la, weeru lépp la pour def lu baax, ndax promotion la, loo ci def sa borom dala ci fulal lu baax li nga doon def. Kon zikrullah ba tey lum la mën a may, waaye rawatina ci weeru koor, sabab la lil falaaxi fi sababun lil falaaxi fi dunya wal axira. Tudd Yàlla sabab la ngir nga texe àdduna ak alaxira, ndax soo demee suurtu Anfaal, sunu borom am na lum fa wax. Comme niñ ko waxee, tudd Yàlla sabab la ngir nga texe àdduna ak alaxira, kon sababun lil falaax fi dunya wal axira. Suñu tegtal ci loolu, soo demee suurtu Anfaal, sunu borom mu ngi fay wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Hadihi al aya fiha zikrullah tabaraka taala fi xaali jihaadi wa mulaqaati al aada, wa anna aydan min asbaabi nasr min Allah subhanahu wa taala. Kon soo xoolee sunu borom lu mu wax fii ci aaya bi mu ñeel ñi nga xamante ne ni ta yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaad ba mu daan def, waaye ba tey ñun concerné nañu, parce que léeg-léeg nga nekk ak Xëy na ñoo xamante ne nii say noon lañ, comme niñ koy waxee noonu, yoo xam ne moom sax gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mun nga ko jëfandikoo si am na ay ñaan yi nga xam ne day ñëw yi ngay tudd Yàlla di ko woo pour mu musal la si façon noon yooyu. Kon Yàlla defe ne ci sootu Anfaal, ee yéen ñi gëm ñi, su fekkee nekk ngeen ci jamono xare, ngeen nekk kuréel ci ñi taxaw ngir jàmmaloo ak yéen, Yàlla ne na fas bu tuu na ngeen sax di tudd Yàlla subhanahu wa taala lu bëree bëri. Kon tudd Yàlla ci boppam dafa nekk loo xam ne dalay jox yu'tika quwwatan, dalay jox kàttan boo xamante ne nii, rawatina bu xeex amee ak nga jàkkaarloog say noon. Kon li nga ci déggee mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala dina dem ba dàq sa noon, nga mën a mucc, Yàlla musal la ci ay pexem moom noon boobu. Tudd Yàlla daal nekk na loo xamante ne nii lu am solo la, macha Allah. Yéen saa salaam daan na ñaan boroomam bu baax ba mu doon jàmmaaloo ak yéefar yooyu ñu doon def seen coalition yooyu, da daan ñaan boroomam Yàlla musal ko, da daan tudd Yàlla di ko woo, macha Allah. Kon tudd Yàlla daal ndekete mun na la dimbali ba sa noon daa di daw, sa noon du am yéene bu mu amoon ci yow day daw, ndax ni ngay woowee sa borom. Xam nga Yàlla nee na fàttaliku leen ma fàttaliku leen, fazkuruni azkurukum. Jamono bi nga jaaxlee, soo jaaxlee woo sa borom da lay wuy si. Kon zikrullah ba tey sabab la lil falaaxi fi dunya wal axira. Mbokk jullit yi, zikrullah ba tey xirzun min ashaytaan, ndax laa yaxduru nafsuhu min ashaytaan illa bi zikrillah. Kon nit ki du mën a aar boppam ci seytaane lu dul tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon tudd Yàlla ci la nit ki mën a Yàlla muccal ko, musal ko ci seytaane ak ay pexeem, ci ay noon, ci ay coalition yoo xam ne dañ jóg pour yàqal la wala yàqal sa njaboot. Tudd Yàlla rek moo la ci mën a génne. Te boo xoolee am na ñaan yoo xam ne, am na tudd Yàlla yoo xam ne boo ko woowee sa borom, lépp loo xam ne jaaxaloon na la, sa borom day ñëw intervenir dox sa digganteeg noon yooyu. Li la koy may nga jege sa borom subhanahu wa taala, sécurité bu mat sëkk ngay àndal. Kon daa tudd Yàlla rek moo la mën a aar ci pexe seytaane, moo xam seytaane ay pexeem wala ay nit yoo xam ne ay noon, lépp rek tudd Yàlla mun na la ci muccal bi iznillah. Mbokk jullit yi, weeru koor daal weeru préparer sa bopp la, weeru taxaw takku ba mu dëgër. Lépp loo xam ne lu la tëwoon la, lépp loo xam ne lu la jaaxaloon la, wala amaana yi amoo yëg-yëg sax sa borom te xëy na bëgg nga ko, xamoo fooy jaar, préparer sa bopp ci weeru koor bii di ñëw. Del tudd Yàlla lu bari, lépp loo xam ne dala jaaxal ci ay musiba yuy xew, ci ay balaa yuy bette, ñaanal sa borom Yàlla musal la, ndax zikrullah yunjikum minal balaa i mufaaji. Kon tudd Yàlla day tax nga mucc ci ay musiba wala ci ay balaa yu bette. Suñ tegtal ci loolu, sunu yéen saa salaam nee na, xoolal lu mel ni bismillah lazi laa yaduru. Saa salaam nee na man qaalaha xiina yusbihu salaasa marat lam yusibhu fujatan balaan xatta yumsiya. Kon ñaana ngi ni, zikrullah ngi ni, tudd Yàlla bàyyi sa lépp sa borom. Saa salaam nee na képp koo xam ne xëy na wax li ñetti yoon, dara du la bett, musiba du la bett, dara du la dal, du egsi yow ak bettaange loo xam ne day xëy xëy rek dal sa kaw. Yaa ngi si Yàlla musal. Lu mel ni accident, lu mel ni ay lakk-lakk, lu mel ni jékki-jékki am say bagage, say marchandise mu jékki-jékki lakk, wala kër guy lakk, wala yàqule yoo xamante ne nii, wala ay musiba yoo xam day xëy xëy rek ne jamees sa kaw. Loolu li la siy musal mooy del tudd Yàlla subhanahu wa taala, di jël ñaan yi, ñaanu yéen saa sallam yi nga xam ne moom la indi. Ba tey tudd Yàlla, ñu ngi si buntu tudd Yàlla ba tey. Kon zikrullah yunjikum minal balaa il mufaaji, macha Allah. Ba tey tudd Yàlla yaatu na lool, mbokk jullit yi. Ku koy tudd rek moo xam la muy yëg, donte le problème yi mi ngi fi, donte le xat-xat yaa ngi fi, waaye ki la gën a mën a tudd borom subhanahu wa taala, Gis nga yooyu nga gis ni dafa mel ni lu diis ci moom, fekk diisul ci moom de, sunu boroomu ko téyel. Danga koy gis nii ci kaw rek naan ay waa kii yërëm naa ko, waaye bu fekkee mooy koo xam ne kuy tudd Yàlla la, di fàttaliku borom, di jël lépp di ko delloo ci boromam, wallaahi moom moo lay gën a oyof yow mi foog ni kii dafa diis. Ndax tudd Yàlla moom moo koy may loolu, mooy tax mu oyof, day xelam day dal. Léeg-léeg sax nit xool ko naan ko ah yow de moom yëgoo dara, yow ak lii yëpp nangam ak naa, doo ñëw ma yóbbu la fee, doo ñëw nang, mu ne la baax na, lépp sunu borom la, dina ko teggi. Dafa am yëg-yëg ndax day woo boromam, ndax day tudd boromam subhanahu wa taala. Ba tey zikrullah lim la mën a defal bokk na ci al fawz bil janna. Xoolal xadis bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wajabat lahul janna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ko sax ku saxoo di wax gërëm naa Yàlla mu nekk sama boroom, waaye jaamu ko nag bañ kaa bokkaale ak dara. Gërëm naa islaam, nangu naa islaam mooy sama diine, moom mooy diine. Gërëm naa islaam moom mooy diine, waaye nag na fekk nga tënku tamit ci islaam, te xam nga islaam mooy alquran ak sunna. Day fekk nag nga tënku ci yooyu, ndax mu wax bi rek doyul, faaw nga koy jëfe. Boo ne gërëm naa Yàlla nekk sama Yàlla, moom mooy Yàlla, moom mooy buur, ah danga koy bañ a bokkaale ak dara, te xam ne moom moo fi ne. Doo ko am utal nend, doo ko bokkaale ak dara dara dara. Kon soo ne raditu billahi rabban dina am sens. Nga accepté tamit ne islam mooy diine, ndax inna diina indallahi islam. Waaye nga tënku si nag si alxuraan ak sunna, ndax alxuraan ak sunna mooy islam. Nga tënku si, nga gërëm ne yéen saa salaam tamit mooy yenent, nga tënku tamit si sunnaam. Boo tënkoo si sunnaam, daa di xool lépp loo xam ne da ko doon def, nga jéem ko di ko def. Kon boo nga roy ko, ndax loolu lañu sunu borom joxoñ, wa in tuti'uhu tahtadu, buñ ko toppee dañuy jub. Kon jub boobu fuñ ko mën a amee mooy di topp yent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lum ñu fu mu ñu orienté ci ay azkar, ci ay ñaan, ñu doxee ko noonu, ñu waxee ko noonu. Kon yéen saa sam leen ku wax lii de waral nañ ci yow àjjana, waral nañ ci moom àjjana. Ah loolu day fekk nag nga jëfee ko, nga gërëm ne Yàlla mooy Yàlla, gërëm ne yéen saa salaam, nangu ne yéen saa salaam moom mooy yonent, islam moom mooy diine, nga jëfee ko rek dinañu waral ci yow kon àjjana. Kon zikrullah yaj'aluka al fawz bil janna, tudd Yàlla daal la mel noonu, macha allah. Yàlla ba tey mu ñuy wax pour ñu koy tudd. Qaala taala ya ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran. Yàlla nee na e yéen ñi gëm Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu bari bari bari. Kon digal la, tudd Yàlla farata la. Jullit bi warul toog benn waxtu benn seconde te tudd fa Yàlla, warul toog benn waxtu benn seconde te fàttalikuwul boroomam. Loolu moo ko mën a dimbali ba du fàtte boroomam, ndax fàtte sa boroom ëpp na. Jullit warta mel noonu, ndax boo ko fàttee rek sa dund amatul sens, sa xol ci leneen lay yëg, te bu boobaa da ngay nekk nit bu réer, nit bu perte. Kon ba tey wa min fawaidi zikr, bokk na ci ngëneel tudd Yàlla ba tey yu'tika quwwata badaniya. Suñu tegtal ci loolu, tudd Yàlla mun na la jox kàttan, mun na la jox cawarte, mu mel ni comme vitamine boo jël, tudd Yàlla mun na la ko jox. Suñu tegtal ci loolu xissa Fatima radiyallahu anha ba muy jàmbat ci sallallahu alayhi wa sallam ci xaadim, ci ku ko xam ne dafa ñëwoon pour doon ko jàmbat ci jooytu ci papaam pour mu utal ko koo xam ne da koy dim ndax liggéey baa diisoon. Xool leen sallallahu alayhi wa sallam lu mu ko dénk, waxu ko kaay ma jox la diw, kaay ma jox la kee, déedéet, dafa ne ko rek doo ñëw, ala adulluki ala ma huwa xayrun laki min xaadim, qaalat balaa ya rasulullah. Xoolal lim ko digal, ay azkar la ko jox, mbokk jullit ji, ay azkar. Azkar mun na remplacer sax borom doole boo xam ne day ñëw ak ay dooleem pour ñëw dimbali la. Yow ngay azkar, da ngay ànd ak quwwa, da ngay ànd ak cawarte boo xam ne da nga koy yëg ci kaw nga gëm ko. Waaye rawatina mbokku jigéen ñi, luñ la nii rek ñu ne jànq, luñ la nii rek ñu ne nangam ak nangam. Say asgaar a ngi nii de yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon Fatima Ne ko kaay ma jox la, doo ñëw ma tegtal la loo xam ne moo gën fuuf li ngay ut si nii pour ku la dimbali. Mu ne ko boo demee bay tëdd ba nelaw jot, nga jàpp def yi nga xam ne say askar yépp tamit, booy tëdd sàbbaalal Yàlla, del wax subhanallah 33, ne waxal alhamdulillah 33, waxal allahu akbar 34. Nee na lii moo gën fuuf mbindaan, lii moo gën fuuf ku lay dimbali, ndax yii ay yiw la. Yii baat yi, subhanallah bi, alhamdulillah, allahu akbar, ay baat yu sell la, ay baat la yoo xamante ne nii buñ ko doon tekki fii si liñ si xam kas néew yaatu na lool, si subhanallah rek, si alhamdulillah rek, si allahu akbar, sellal Yàlla, sant Yàlla, màggal Yàlla. Nee na ko del def lii. Kon mbokku jigéen ñi, boo leen demee ba tëdd jot, ngeen jàpp seen jàpp bopp pour tëdd, def ngeen seen farat, def ngeen seen askar yi nga xam ne war ngeen ko def si ngoon gi, def ngeen suba gi, Yàlla may nañu ñu fekkee ngoon gi, defaat leen sa askar. Ndax loolu jullit noonu lay demee, day tudd Yàlla, amul guddi amul bëccëg. Sunu borom moom moo ñu ko digal, fazkurullah kasiran, wax na ko lu bari bari, dee leen tudd Yàlla lu bari. Kon soo demee bay tëdd nag, na nga def lii nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la joxoon Fatima radiyallahu anha, day tudd Yàlla, di wax subhanallah 33, di wax alhamdulillah 33, di wax allahu akbar 34. Kon moo tax si loolu boroom xam-xam yi ne kon kuy tudd Yàlla mën ngaa am yaram boo xam ne bu sawar la, mën ngaa am tamit kàttan boo xamante ne nii li la koy mu nekk sa yaram, nga da ngay dëgër, am cawarte, boo yeewoo di nga si xam dara si ñi nga xam ne dañ koy def. Kon mbokk jullit yi, dañuy indi médicament boo xam ne min saydaliya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pharmacie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nañ pharmacie boobu ay médicament yu am solo moo fa nekk. Lu mel ni tudd Yàlla day faj feebar xol bu dee, day dëgëral yaram. Ay médicament, ay vitamine ñoo fa nekk. Kon yii nag bokk na ci vitamine yi nga xam ne jullit bi bu ko jëlee guddi gi def ko, bu yeewoo day am kàttan, day am macha Allah cawarte, mën a sumbaat nag jour bi ci ay tudd yàllaam, ci ay jaamu Yàlla, du tàyyi benn yoon. Kon lii mooy njëriñu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ñu siy dénk suñu mbokku jigéen ñi, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci tudd Yàlla. Ci lépp looy def ngay tudd Yàlla, ci waañ ba, booy togg, booy baaral, lépp looy def na nga boole di tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax mun jural la ay yiw yoo xam ne. Waaye rawatina ci weeru koor, nañu moytu togg yu dul jeex, suñu temps yëpp ñu def ko ci togg lu mel ni weeru koor. Loolu dama ko ci ñambaas, nañ ci bàyyi xel la ñuy toogee di xalaat leneen wala di setaan leneen, nekk ci yeneen. Nañu tudd Yàlla foofu, tudd Yàlla yu bari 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 xaj na fa, jul ci salaam lu bari bari xaj na fa, di sàbbaal Yàlla, di sant Yàlla, di màggal Yàlla, di dellu ci Yàlla, di tuub, di def istixfaar. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis ngeen liñ fi tënk nii ci tudd Yàlla, aka bari bari, aka yaatu. Sun kemtalaay kàttan kës néew lañ ci indi teg, waaye lim fu mu la mën a yóbbu kenn xamul nan la toll. Kon zikrullah lim la mën a may bari na lool. Mun nga texe daal ci gàttal, mun na la indil texe ci àdduna. Nga texe ci àdduna mooy lan? Nga mucc ci bokkaale Yàlla, yaakaar Yàlla, wéeru ci moom. Kon tudd Yàlla moo la ko mën a may. Texe àllaaxira, Yàlla jéggal say bàkkaar, ndax danga ñaan Yàlla, ñaan yi ngay ñaan, tudd Yàlla yi ngay tudd, da ngay jege ba doo ko sañ a bokkaale kenn. Ci moom rek ngay wéeru, ndax yaa ngi koy fàttaliku, xam ne mu ngi ànd ak yow, mu ngi ànd ak yow jege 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 boo xamante ne ni sañoo def leneen, yaa ngi koy sóor ci lépp. Tudd Yàlla moo la ko mën a may. Nga dem nag wuyu ji ko moom borom bi, mu jéggal say bàkkaar, daal lay dugal àjjana. Loolu mooy texe àdduna ak àllaaxira. Yal nañu Yàlla bool ci ahlu zikri. Kon tey ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi nga xamante ne nii moom mooy bu mujj bi iznillah, ci ngëneel bi nga xamante ne nii moom la ñaan làmboo. Buñ nee ñaan nag ak weeru koor moom dafa ñëw ci waxtoom, ndax Yàlla day nangu ñaan jullit yépp. Kon weeram mooy jublu si, ñu mën a profitoo nag seet lépp loo xam ne manqué woon nañu, amuñu ko woon suñu diggante ak suñu boroom, lottoon nañu lool, jaaxle woon nañu, macha Allah. Nañu góorgóorlu nag daal di profitoo, xam ne suñu weer ñëw na, Weeru nangu ñaan, weer bi nga xam ne moom mooy faj aajo yi, weer bi nga xam ne soo loo ñaan sa borom nangul la, ndax sunu borom day nangu, day nangul jaam bi weeru koor gi yëpp ba mu jeex. Waaye rawatina nag bu tombeek guddi googu nga xam ne mooy laytu xadr, foofu moom loo fa ñaan doyul, na nga fexe ba bul sàggan. Waaye ñu ñëw rek ci jàngat tuuti ci ngëneel bi nga xam ne moom la ñaan am. Suñ demee ci sootu Gaafir, suñu borom ma ngi fay wax ne qaala taala baada auzu billahi min ashaytaan rajim, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Mbokk jullit yi, dañ see jàngat ñeenti ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci ñaan. Kon ñaan ci boppam ay ngëneel kese la, waaye nañu àndandoo jàngat aaya bi sunu borom wax fii. Liñ ci jàngat, xam nga sunu borom dafa ne wa qaala rabbukum, seen borom nee na ñaan leen ma, ma astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Nee na ñi nga xam ne nag dañuy rëy rëylu ci di ma ñaan, ëllëg dinaa leen dugal jahannama te fa la ñuy torox. Izan hadihi al aya tadullu ala fadilati du'a. Kon aaya bi de nekk na, doyoon na rek ci tegtal njëriñ bi nga xam ne moom la ñaan am, waaye rawatina mu ñëw ci weeru koor, muy weer bu tedd, weeru nangu ñaan, weeru njéggal, macha allah. Jàngat biñ ci def mooy ngëneel biñ ci njëkk a jàng mooy anna Allah azza wa jalla amara bi, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu digal pour ñu koy ñaan, ndax moo ne wa qaala rabbukum ud'uuni. Kon ndigal la, ndigal la boo xam ne Yàlla moom moo ñu ko digal pour ñu koy ñaan. Kon digal la, comme digal la nag, wax dëgg Yàlla war nañ ci taxaw bu baax a baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala. Ñaareelu ngëneel bi ñaan am ba tey ci aaya bi, ndax anna Allah azza wa jalla waada bil istijaaba, qaala astajib lakum, ndax moo ñu ko dig, moo ne dinañu nangul, dinañu wuyu. Kon te moom innahu la yuxliful miaad, moom du lu mu wax da koy def subhanahu wa taala. Kon nag affaire bi ci ñun la des. Suñu borom moom nee na ñaan leen ma, ma may leen, dig nañu nangu ñaan. Kon ñun ñoo am problème, naka la ñuy ñaane suñu borom ci sellal ba, ci kóolute ba, ci yaakaar ko, ci jël suñu xol delloo ko ci moom subhanahu wa taala, xam ne moo mën lépp, moom kese moo mën a teggi ay jafe-jafe, moom moo mën a teggi ay musiba, moom moo mën a oyofal nattu, moom mooy nangu ñaan. Kon ñun problème boobu rek moo dox suñu diggante ba nga xam ne pour ñu ñaan te duñu, dañuy yàqamti pour Yàlla def daar daar. Suñu borom nag moo yor ay mbiram, lu mu ko neex la koy defee. Kon ñaareel boobu la ñu jàngat ci ne suñu borom moo ñu ko dig, moom moo ñu dig ne astajib lakum. Ñetteel bi nga xam ne moom la ñu jàngat ci ñaan, mbokku jullit yi ba tey, Yàlla ci boppam moo ko tuddee ibaada, jaamu Yàlla. Moo tax dafa ne qaala inna allazina yastakbiruna an ibadati, moo tax sallallahu alayhi wasallam ne addu'a huwa al ibada. Kon anna du'a ibadatan, anna du'a ibadatan yajibu ifraduhu lillahi taala. Kon jaamu Yàlla de, ñaan da jaamu Yàlla dafa war nag ñu kennal Yàlla subhanahu wa taala ci jamono bi ñuy ñaan, bañ ko bokkaale ak dara, bañ a yaakaar keneen ku dul moom. Ñeenteel bi ñu jàng ci aaya bi mooy taariku du'a mustakbir. Loo ci dégge mooy ku dul ñaan Yàlla yaa ngi rëy rëylu, te sa borom tëkku na la, mu ne inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Kon dañ fay sax, dañ fay torox. Ñi nga xam ne dañoo rëy ne ñoom amuñu ak Yàlla dara, benn relation, soxla wuñ ko, rëy nañu rek pour tàllal seen loxo, ñeneen la ñuy dem seeti, ñeneen la ñuy gën a yaakaar, ñooñu la ñu bëgg, ñooñu la ñuy xaar ndimbal ci ñoom. Ah, nga ne yow sa borom daal ay mbiram a yéex, am na ñu koy wax. Xaasha lillah, sunu borom rek moom mi nga xam ne moo yor lépp, moo xam lépp. Waaye nga ne lu ñaan a ngi nii, sunu borom daal dig nañu, nee na ñaan leen ma, ma may leen. Fee tamit wax na ko, Aay bu sànq bi sunu borom wax nañ saa salaam, sama jaam buñ ma leen laajee ku leen jege laa, dinaa wuy aji ki may woo nem man la woo. Est-ce que Yàlla kese la ñuy woo, baa duñ ko rax ak leneen, baa yàqamti ba dugg si loo xam ne naka su dul noonu, nga ñàkk pexe doog a wàññeeku sa borom. Ah, sa borom de fu mu mettee fa nga jaaxle dëgg-dëgg, dellul si moom nga xool sa résultat après, ndax ñaan lim la mën a defal, macha Allah. Ba tey ñaan sax du'aa sababun li magfirati zunub, kon ay meññantam la yor moom ñaan, sabab la ngir Yàlla jéggal la say bàkkaar. Te ñu nag war a dugg ci weeru bi nga xam ne weeru yërmande la, ci la Yàlla di jéggal nit ñi, tëj buntu safara waaye ibbi buntu àjjana. Kon mbokku jullit bi, na nga xam ne ñaan a ngi nii, moom sabab la li maxfirati zunub, effacé say Yàlla effacé la sa bàkkaar yëpp nga tuub, Yàlla goreel nga bokk ci nga xam ne ku Yàlla di goreel ci safara lay doon, ndax tuub bi nga tuub ba Yàlla nangul la ko. Ndax suñu tegtal ci loolu, soo demee ci sunu borom di nettal ci làmmiñ Nuux alayhi salaam, ba Nuux doon wax ak mbokkam naan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Kon istixfaar yi na bëri. Nuux ba mu doon wax ak mbokkam ya, jéggalu nee na jéggalu leen seen borom, ndax moom mooy ki nga xam ne moom mooy aji jéggalaa koon bi. Kon nañu fexe ñu góorgóorlu ci ñaan yi, bañ a tayal. Waaye balaa xam naa ne dinañ xaw a guddal, ñu xaw a tënk fii rek mbokk jullit yi, daal di leen jox ñaan bi nga xamante ne nii kenn ku nekk ci ñun, ñaan yi bari na nag, tudd Yàlla yi bari na, waaye ñaan bii tey ñu tànn de defal leen ko pour ngeen bàyyi ci xel, waaye rawatina ci weeru koor bi nga xam ne weeru nangu ñaan la. Ndax day mel ni ñaan bi boo koy def, Yàlla mun na la dimbali ba ci yenn sàggan yi, yenn tayal yi ci jaamu Yàlla, yenn tayal yi, yenn yi nga xam ne mooy téye doomu aadama bi ba nga xamante ni nu mu war a jubloo ci boromam du ko def. Ñu tànnal leen saba umur yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam daan na ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci juróom-ñaar yi, ci juróom-ñaari mbir yi. Te loolu yépp ci ñun la valable tamit, ndax ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci juróom-ñaar yi nga xam ne moom la ñu bëgg a indi. Mbokk jullit yi, nañu tàllalaa sunu loxo sunu borom subhanahu wa taala, ubbi na ay buntum yépp, nañ ko woo ci ay turam yi. Wax na ko wallahi asmaul husna fad'u biha, am na ay tur yu rafet, woo leen ma ci. Soo leen ma woowee ma wuyu leen, soo leen ma ñaanee ma may leen. Ñaan yi mbokk yi bëri na yi nga xam ne masuur la ci jàngalem saa salam la jóge, waaye yéen saa salam tamit orienté nañu ci ay bërëb wala ci ay waxtu yi nga xam ne mun nañ fa amee nangu ñaan. Lu mel ni booy sujjoot, saa salam nee na jaam bi mu ngi jege boroomam su sujjootee, nee na faksiru du'a, na ngeen bëri li ngeen di ñaan foofu sujjoot. Mbokk jullit yi, booy rukon, booy sujjoot, lépp loo xam ne yaa ngi koy def te Yàlla rek a tax, ñaanal foofu say soxla. Daje yi nga xam ne mbokk jullit ñu ngi fay daje, dégg nga, di fa tudd Yàlla subhanahu wa taala, bërëb yi nga xam ne dañ fay toog di jàngalante comme ni ko xadis ba waxee, ndax bañ a guddal, yooyu yëpp mën nañ fa amee nangu ñaan. Buñ ko doon indi fii dinañ gën a yàgg, waaye ma leen di dénk ñaan bi mbokk jullit yi, juróom-ñaar mbir a ngi nii. Bokk na saa salaam mina taawuzu billahi subhanahu wa taala, daan na ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci yii. Kon dañ ko jël, mooy allahuma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal buxli wal jubni wala wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Ñu répété waat ko saa yu ñu jullee ba pare, nañ ko ñaan suba ak ngoon, sag waxtu nañ ko ñaan suñu borom, ndax yii bu ñu Yàlla nangulee ñaan yi, dinañ mën a may force, dinañu mën a may quwwa ba nga xam ne duñu tayal, duñu bokk ci ñi nga xam ne dañu tayal, duñu bokk ci ñi nga xam ne dañu nay, duñu bokk ci ñi nga xam ne dafa am du ñuy sóor ci nit ñi ba tax li ñu war a jaamoo Yàlla duñ ko jaamoo Yàlla. Waaye dinañ Yàlla mun nañ musal tamit ci ay tiis, ci ay naqar, ndax yooyu ku ko amaale sa jaamu Yàlla day xaw a takk suuf, ndax doo ko tal ndax ay tiis ak ay naqar. Kon juróom-ñaari mbir yi yéen saa salaam bokkoon na si nga xam ne daka daan ñaan boromam pour mu musal ko ci. Ñu répété waat ko: allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal xazan wal ajzi wal kasal wal buxli wal jubni wa dal'i dayni wa ghalabati rijal. Ñu xool lan lay tekki incha Allah. Kon ñu ngi jégalu bu baax, téléphone bi xaw a am ni problème, macha Allah. Ñu ñëwaat eggali rek bismillah, te fii la ñuy tëjee. Ñu bàyyi xel juróom-ñaari mbir yi nga xam ne yéen saa salaam daan na ko ñaan boromam pour Yàlla musal ko si, daan ko def suba ak ngoon. Mu nekk ndénkaane boo xam ne bu am solo la, nañ ci bàyyi xel ndax ñu am dëgër laay, ndax ñu mën a dëgër lool xaar weer bu tedd bi, dëgër lool mën a Am occasion pour gën a jege sunu boroom, waaye am occasion si ñi nga xam ne dañoo sori wen seen boroom, ñu mën a ñëw jege seen boroom subhanahu wa taala, ndax jege ko rek moo wóor, ñaan ko rek moo wóor. Moom mooy nangu ñaan yi, moom mooy ki nga xam ne ku bari yërmande la, te weeru yërmande bi mooy waaj a ñëw, weeru njéggal bi mooy waaj a ñëw, weer bi nga xamante ne nii lépp loo si ñaan sa borom Yàlla la koy defal. Waaye bu ñu fàtte di ñaan ngir ñu mën a jubóog sunu borom subhanahu wa taala, ndax loolu rek am solo. Leneen loo mën a ñaan si àdduna te jubóog ak sa borom, jubóog sa borom mooy lan? Tënku si lim la digal, waaye fas yéene bàyyi si lépp loo xam ne dala ko tere, nga jaarale ko si jàngale mi saa salaam. Kon ñaan bi lu muy tekki mooy: allahuma, yow Yàlla, maa ngi lay woo sa tur yépp, inni man de a'udhu bika, maa ngi làqu si yow nga musal ma si lan? Minal hammi, si tiis, minal hammi, si tiis, wal xuzni, si njàqare, wal ajzi, si lot. Comme nga lott ba doo mën a jaamu Yàlla, gàllankoor taxaw sa kanam ba nga xamante ne ni doo mën a jaamu Yàlla, mooy lott boo xamante ne ni daal da ngay lott si pour jaamu sa borom, def ko ni nga xam ne noonu la waree. Da ngay lott ba li la xam ne moo la war sa diggante sa borom sax doo ko mën a def. Lottu nga si jàng Alxuraan, xool TikTok moo la koy gënal. Lottu nga si tudd Yàlla, déglu ay théâtre moo la koy gënal. Lottu nga lool di jéggalu Yàlla, waaye nekk si ay mbiru nit moo la koy gënal. Kon yooyu ay yoo xam ne ay sàggante la yoo xamante ne nii, ñaanal Yàlla ñaan bi sunu borom muccal la si lool. Su ko defee ay farata rek moom moo lay jugloo, ay tuyaaba rek moom ngay xool, moom ngay seet pour góob ko, waaye rawatina si weeru koor. Waaye ba tey wal kasali ak tayal, tayal boo xamante ne ni nag lépp loo xam ne yoonu yiw la, yoonu tuyaaba la, yooyu taxulaa jug. Waaye li lay tax a jug daal si nga xam ne moom ngay sawar mooy si loo xam ne leen na Yàlla nekk fa. Kon loolu mooy tayal, tayal la jaamu Yàlla, tayal la tudd sa borom subhanahu wa taala, waaye tayal sax ba di dem si ndaje yi nga xam ne ndaje pour fàttaliku sunu borom bi la subhanahu wa taala. Kon yal na Yàlla musal si façon tayal boobu. Waaye wal buxli ak nay, wal jubni ak ragal, ragal jaamu Yàlla pour ngay sóoraale nit ñi tamit ba nga xamante ne ni li nga war a jaamoo Yàlla doo ko def ni war. Comme lu mel ni jigéen ñi nga xamante ne nii dañu war a muuru, muuraay bi da leen di gêner, dañ koy rus a def, wala ñu ne man daal vraiment bëgg naa ko mais dama rus a muuru ndax yenn événement yi may dem, wala fa may liggéeyee, wala sunu famille, wala sama nii wala sama naa, waaye kër gi man kese maa fa nar a muuru. Te muuraay boobu Yàlla moo la ko sant. Sol lu jot yooyu nekkul ne ci weeru koor rek nga ko war a def, ndax Sénégal moom ku ne xam na ni dañ jàpp ne weeru koor foofu rek mooy weeru pour jaamu Yàlla. Bu weeru koor ba jeexee daal dañ mel ni lépp luñ doon def dañ koy dellu si waat, te loolu nekkul résultat boo xam ne moom la koor war a am, ndax daf lay defaral sa jëmm, defaral sa ruu, nga mën a jege sa borom saa su nekk ba faw nag, nekkul sax weeru koor kese. Kon loolu bu amee, ah wax dëgg Yàlla, yal nañu Yàlla musal si façon yu mel noonu. Kon ñaan bi loolu lay teg, wal jub ni nga ragal a jaamu Yàlla def ni nga ko waree, ndax da ngay sóor nit ñi ba nga xamante ne ni nga ko war a defee doo ko defee noonu. Wa dala ay day ni ak bor boo xam ne bor bu diis la. Mbokk julli, ku ne xam na ne bor moom dafa diis si doomu aadama, dafa diis si gor, te bor xëy na mënta ñàkk. Su la Yàlla nattoo ba nga am bor boo xamante ne sax mënoo ko fay, ndeysaan dina la gàllankoor ba amaana sa jaamu Yàlla sax dina wàññi ko, ndax boo waree dem jàkka ja nga xam ne su ma demee dinaa fa tase ki nga xam ne moom laa ameel, mu nekk loo xam ne gàllankoor la, fu mu romb foo ko seen nga làqatu. Yaa kon yal na Yàlla mosal si bor, waaye am na solution, am na ñaan. Kon moo tax sunu yenn saasam daf ñu orienté si fépp ñaan pour Yàlla musal la si bor. Bor baaxul, waaye xëy na mënta ñàkk si kaw boo amulee pexe. Allahumma akfini bi xalaalik an xaramik wa anini bi fadlika am man siwaak. Dañ koy ñaan Yàlla képp koo xam ne am na ay bor, bor yoo xam ne da ko jaaxal, weeru koor yi ñëw, weeru nangu ñaan, ñaanal Yàlla, Yàlla teggil la bor yooyu. Bi mujj bi mooy wa xalabati rijaal, muslu Yàlla musal la si góor ñi bañ la noot. Mu nekk Sahih Buxaari, mu nekk ñaan boo xam ne daal mbokku jullit yi dañ koy ñaan ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne sunu borom mun na la dimbali si boo ko woowee mu wuyu la incha allah, si ngay def say azkar yépp nag. Maa ngi koy soññ bu baax encore une fois, di ko soññ mbokku jigéen ñi, nañu góorgóorlu si jaamu Yàlla, waaye nañu góorgóorlu si ñaan, ndax ñaan jaamu Yàlla la, tudd Yàlla tamit jaamu Yàlla la. Ndax gis ngeen liñ si jàngal sànq, lim lay defal, mucc ngay am àdduna ak àllaaxira, waaye dal ngay am, waaye da ngay jege sa borom subhanahu wa taala. Waaye soo ko ñaanee Yàlla dalay nangul ba pare Daal di lay may lépp loo xamante ne ni ñaan nga ko subhaanahu wa taala. Waaye day tamit xupp, day tëkku ki nga xam ne dafa rëy. Moom nee na moom daal du ñaan Yàlla, woo keneen moo koy gënal mu ñaan Yàlla. Loolu nag yal na si Yàlla musal. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi jéggalu bu baax. Lii lañ indi woon bismillah si shahru Ramadan, si Ramadan shahru zikri wa du'a, weeru koor, weeru tudd Yàlla ak weeru ñaan. Yal na Yàlla boole si ahlu zikri, yal na Yàlla may ñu nekk ñi nga xam ne saa su ne dañuy yaakaar suñu borom, saa su ne dañuy wóolu suñu borom, di ko tàllal suñuy loxo, di wéeru si moom si suñuy soxla, bañ ko xaar si kenn. Nañu ñaan Yàlla si lépp loo xam ne soxla nañ ko, lépp loo xam ne manqué nañu, ñu profité daal di koy ñaan Yàlla. Waaye rawatina si weeru koor bi di ñëw, yal na Yàlla may ñu fekkee weeru koor, yal na Yàlla may Yàlla dimbali bépp mboolem ji nga xam dañ nekk si ay jafe-jafe, ñi nga xam dañ feebar yal na Yàlla wéral leen, ñi nga xam dañoo ñàkk yal na Yàlla womal leen, ñi nga xamante ne nii dañoo am lu leen naqari yal na Yàlla teggi ko, yal na Yàlla jubal bépp mboolem jullit ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.